Dañ koy taamu ci weeru koor bi ndax ku nekk xam na ne weeru koor weeru dimbalante la. Weeru koor dañ ciy sàkku tuyaaba. Weeru koor, ku nekk xam na ne boo joxee jullit mu ndogu rek, di nga ci am tuyaaba. Nit ki tam te comme dañuy jàppalante en def solidarité, ñu xalaat ne war nañoo mën a seet benn bés wala ñaari bés comme niñ koy defee, taxaw jullit Yàlla yi romb, nga xam ne ndog dina leen fekk ci mbedd mi, duñ jot a egg seen kër, ñu jox leen ñu xéewlu, ñu ndogu. Ñaan Yàlla rek tuyaaba jiñ ciy sàkku ak dimbal bi ñuy dimbal ñooñu, Yàlla nangu ko, ndax weeru koor loo ci jëf ci lu baax rek, suñ Borom daf la koy delloo si. Gaa dañuy politique, waaye aussi dañuy social, dañuy développement, te lii yëpp si jaamu Yàlla la bokk. Donc weeru koor ñu organiser defar ay ndogu, yaakaar naa ne loolu lu rafet la, loolu rek moo ñu si jógal. Waaw, ñun daal suñu cible, mën naa wax ne c'est la population en général. Du ma wax ne plus démunie, mais ñi nga xam ne seen liggéey du leen permettre ñu jotale heure ndogu seen kër, surtout pour ñooñu. Am na ay ñoo xam ne aussi dinañ leen cibler, jox leen te Yàlla taxee na seen loxo jotul seen gannaaw, aussi ñu def solidarité, jàppale leen ci ndogu li, yóbbu leen ay ndogu, jox leen ay xéewal ngir jàppale leen ci seen koor. Doole Fat Fati, ñoom seen taxawaay moom amul laam-laamee. Dañoo mës a taxaw ci lu ñu woote ci APR, Alliance pour la République, dañ ci mës a taxaw. Dañu mës a taxaw ci lépp loo xam ne man jóg naa war ci yëngatu rek, ñoo ma si gën a dooleel. Moo tax ñu tuddee seen bopp Ànd Dooleel Fat Fati. Législatif yi aussi, macha Allah, def nañ seen i parrainage. Di ñaan Yàlla nag dogal bi dal ci ñun.